La rek la la fay la tàbbal la fa nga yeyoo. Nga ñëw nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu nag nga xam ne kon jullit ñi dañ naan ah, ñooñu ñëpp daal ay yonent lañ, waaye nag kii nga xam ne mooy ngën ci mbindeef, mooy sangu mbindeef yi nag, xanaa kon kooku moom ku ko jaamu wala nga jox ko ci cëri Yàlla yi dara, loolu moom war naa mën a nekk, war ngaa mën a sowe. Ba tax na fi mu ne ñu bari mënuñoo dégg boo buñ la woon bu soobee Yàlla ak yonent bi, boo ne leen bu ci teg yonent bi, dañuy jàpp ne yow yaa xamul yonent bi, yaa ko fonkul, waaye loolu moom lu ñu war a wax la. Te fekk na loolu sañuñu koo wax ndax amuñu ca ndigal, ndax Yàlla daf ne wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa. Ab yonent bu ma yebal damaa yebal ñu topp ko, waaye nag illa bi isnillah, bi isnillah rek lañ koy toppee. Yonent soo koy topp ci ndigalul Yàlla nga koy teg, waaye doo ko teg ci sa xër ak ci sa bànneex ak nim la neexe. Bi yow mi ne bu soobee Yàlla ak yonent bi, ak yonent bi jooju nga ci rek, ndax teg nga ko ci ndigalul Yàlla wala tegoo ko ci? Te Yàlla dane woon wala taqulanna inni fa'ilun li zalika xadan illa an yasha Allah, illa an yasha Allah dong la waxoon, bu soobee Yàlla képp. Kon yonent boobu mu ne ko yow waxal ne laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastaksartu min al-khayri wa ma massaniya suu in ana illa nasirun wa bashirun li qawmin yu'minun. Waxal gaa ñi la bëgg a jàppee, bëgg laa jox ci sama cër yi dara, nee leen yoruma njariñ, yoruma lor. Te loolu li ciy preuve mooy su ma yoroon njariñ mbaa ma yor lor, kon wala ma xam kumpa, kon du ma jeel dara ci àdduna. Te yonente bi ñàkk gi mu dëkkee woon, kenn ku ne xam ne ko coono yi mu daan daj. Te itam dara lu metti kon ci àdduna waruma laal, gannaaw xam naa kumpa, yor naa ci cëri Yàlla yi dara. Te yonente bi da daan xare ñu di ko gañe, daf daan feebar, yooyu yëpp daf ko daan gaar. Kon li muy tekki mooy xamul woon kumpa, yorul woon ci cëri Yàlla yi dara. Kumpa gi lu mu ca xam mooy lu muy lu ko ca Yàlla xamal, lu ko ca Yàlla xamal rek lay xam, lu mu ca xamal, lu mu ko ca xamal du ko xam. Waxaat ko ca xare Badar, ca xare Uhud, ba ko yëfar ya gaañee ba damm bëñam, ba muy bëgg a tàng nag, bëgg a jëfandikoo pouvoiru cërub Yàlla bi nga xam ne nag moom la am ci Yàlla, bëgg a tàng comme li ñenn ñi def, buñ tàngee rek dama lay alag wala dama lay def lii ki la. Mu yonent Yàlla dal di ne nag ñin ñi nga xam ne dañoo damm seen bëñu yonent def ko lu mel nii, ñooñu alkandek toskare dong moo war a wàcc ci seen kaw. Yàlla ne ko ah, yaa ngi bëgg a dugg ci nag domaine bu dul sa domaine de. Laysa laka min al amri shay an yatuuba alayhim aw yuasibahum fa innahum zalimun. Ñooñu man lañ tooñ, bu ma leen dee jéggal ak bu ma leen dee mbugal, loolu sa yoon nekku ci, du ma ci diisoog yow, doo ma ci jox ndigal man Yàlla. Waaw. Loolu kon xam ngeen ne bu ko Yàlla dee wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak fi mu ko teg, kon meneen mbindeef mum mën a doon taxul ñuy wax. Waaw, foofa pouvoiru baatin la bëggoon a jëfandikoo, am na foo xam ne pouvoiru saayir bi la bëggoon a jëfandikoo, nekk gi mu nekk chef d'état. Te loolu mooy ci xare Badar, ba ñu jàppee prison yi andi leen, mu woo saaba yi laaj leen ci seen xalaat, ñii ne nañ leen laaj alal ñu dem, ñii ne nañ leen rey, ku mel ne Seydina Omar ne kenn ku ne nañ ko jox mbokkam mu rey ko, ñii ne nañ leen jéggal rek suñuy mbokk lañ, ko mel ne Aboubacar. Yonente bi nag tànn xalaat bi ci gën a digg doomu mooy nañ leen laaj alal. Bi mu ne lañ leen laaj alal nag, bëgg a wut alal ci seen kaw, mais Yàlla dafa daal di wàcc ne ko wa ma kaana li nabiyin an yakuna lahu asra hatta yusqina fil ard turiduna arada dunya wallahu yuridu al axira wallahu asisun hakim. Te nag lawla kitabun min Allahi sabaqa la massakum fi ma axastum asabun azim. Yow yonente bi doo sañ li ma la liggéeyloo noppeegoo ci ngay laaj alal ak di fayu xaalis, mel na ngëm Yàlla gi da nga koy jënde xaalis, ne ko fay xaalis rek ñu bàyyi la nga dem. Kon day mujj yéefar bu ñu jàppati boo fayee xaalis rek dem sa yoon. Kon mbir mi day mujj doon bi mbirum xaalis. Mu ne ko nag daganul ci ab yonent muy téye ay prison di leen laaj alal li feek notul kaw suuf si ba yilif ko ba santaane bi Yàlla taxaw ci kaw suuf. Ne ko nag yéen da ngeen a bëgg mbirum àdduna, xeex bi ma leen di xeexloo ak jihaad bi intérêt àdduna ngeen ci bëgg, turiiduuna arada dunya. Te nag wallahu yuridul axira, Yàlla moom li mu leen di liggéeyloo añ ba yawmal qiyaam la leen koy jox. Te nag bu fekkonte ne du lam digoon ne du wàcce mbugal fii, lu mooy mbugal ma yawmal qiyaam la koy xaare, bu lu woon loolu kon alal jii ngeen laaj gaa yi dana leen ci teg mbugal moo xam ne mu mett la. Ay boobu bi mu wàccee yonent bi dafa jooy ne mbugal mi bu wàccoon Omar ibn Xattaab dong moo ci mucc, ndax moom moo waxoon ne nañ leen rey te buñu leen laaj alal. Kon nag comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la Yàlla jële ci moom pouvoiru baatin, di jële ci moom pouvoiru saayir, kon léegi kon pouvoir bu baatin ak bu saayir lépp ci Yàlla la nekk, waaye warta mën a rëy fi sa bët ba nga jàpp ne war nañ ko mën a jàmm. Léegi nga ñëw ci pouvoiru tëral ci diine ci dara, maanaam tëral législation loo xam ne da nga koy tëral nit ñi ñu di ko doxal, wala nga jéem a soppi ab atte bu amoon. Dañuy jekki-jekki rek ne am na atte sàngam, dañuy daje barab sàngam, wëlbati ko jox ko beneen caractère. Loolu kenn sañu ko ci diine l'islam, kenn sañu ko ci pouvoiru Yàlla. Moom la ne ko waxal ne xul maa yakunu lii an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabiu illa ma yuha ilayya. Diine ji sënuma ci soppi dara ci sama xalaatu bopp, li ma Yàlla wax yu rek loolu lay mën a topp, waaye amul dara loo xam ne mën naa ko ca soppi. Yàlla di ko waxaat ci ne ko sañoo ca yokk dara, ne ko walaw taxawwala alayna ba'd al aqawil la axasna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al watin te fama minkum min ahadin anhu hajisin. Yow yonent bi boo bëggoon lu neex nit ñi ba tax nga yokk ci benn baat ci biir diine ji wala nga wàññi ci benn baat, danaa la jàpp ak kattan goo xam ne kattan fa réew ko kaw, te sax danaa yegg ci ba dagg sa bol yi te doo gis koo xam ne dana dox sama diggante ak yow. Waaw.
Waxaat ko ne ko wa in kaadu la yaftinuunaka an allasi awxayna ilayka li taftariya alayna gayra wa idan lattaxasuuka xalilan walaw la an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan. Soo ko defoon idan la asaqnaaka diafal xayaat wa diafal mamat te summa la tajidu laka alayna nasira. Yow yonente bi, gaañu doon nañ la bëgg a fitnaal ba nga bëgg leen a fekk si, bëgg am ci diine ji loo ci nëbbu wala loo ci dolli ngir dëppale ko seeni bànneex. Ay boo ko defoon, neen soo ko defoon sax gaa yi def la xarit ñoom. Wa isan la taxasuuka xalilan. Fi nit ñi loolu lañ lay wax, yow da ngay woyofal sa diine ji nag ñu déem a ànd ak yow, maanaam da nga koy bàyyi yu bare bare bari, du ma jox loxo jigéen ak du ma naan sàngara ak du ma dem fu ñuy karteek yooyu yëpp. Soo ko bàyyee daal mën nañ laa intégré ci suñu biir nag, sa diine ji dafa dangoon. Loolu lañ lay wax, wa isan la taxasuuka xalilan. Waaye yonent bi ci boppam la ko Yàlla ne boo bëggoon a déggoog nit ñi ba tax nga wàññi ci sa diine dara, kon isan la asaqnaaka diafal xayaat, mbugal moo xam ne dama koy fulandi fii ci àdduna da nga ko jot, wa diafal mamaat, ak mbugal moo xam ne dama koy fulandi soo ñëwee yowmal xiyaam. Waaw, te nag summa laa tajidu laka alayna nasiran, doo gis ko dox sama diggante ak yow. Kon ndekete wàññi dara ci sa diine loo xam ne leer la ne Yàllaa ko santaane, ngir nga ne da nga bëgg a dëppoog nit ñi, da nga bëgg nit ñi bañ laa tudde intégriste wala ñu bañ laa tudde dara, boole la ci seen biir, jàpp ne ko moderne nga, jullit bu moderne nga, tax ngay wàññi ci sa diine dara. Bu boobaa mbugal mii Yàlla doon tëg ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy diafal xayaat wa diafal mamat jooju. Dellu dàq ci moom itam pouvoiru jàpp ne mën naa ramu kenn tabbal ko àjjana ci coobare boppam. Loolu itam Yàlla nangu na pouvoir boobu ci yonente bi, xamal ko ne yoroo ko. Gis ngeen Abu Talib lam dajoon ci moom, kooku lim ko aar ak lim daj ci moom, bu fekkonte ne yonente bi moo moom àjjana wala moo moom sañ-sañ ba fay dugal nit, day waa ko rek ubbi dugal ko mu dugg. Waaye bam soññee ci jéggalul ko, soññ ci sonn ci bëgg lool mu mucc, Yàlla daf ko wax ne maa kaana li nabiyin wallazina amanu an yastaghfiru lil musrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Dëgganul ci ab yonent wala ci ku gëm Yàlla muy jéggalul koo xam ne dafa bokkaale ak Yàlla, noonub Yàlla la, gannaaw bu la leeree na noonub Yàlla la ba pare, lum la jege-jege, lum doon doon sa mbokk nag, sañoo ko defal intervention, sañoo ko jéggalul. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkonte ne am na sañ-sañu mën a tàbbal kenn ci loo xam ne ci pouvoir bu mu bokk ak Yàlla la, kon mu def ko ci kooku. Moo tax Yàlla ne ko innaka la tahdi man ahbabta, du caa génne ku la soob mu jub rek mu jub, walakin Allah yahdi man yasha. Yow kay li nga man, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, war ngaa mën a wan nit ñi siratul mustaqim. Moo tax koy topp ci diine ku nekk lim la mënal mooy jàngal la diine bu leer, jële ci yonent bi, jàngal la ba mu leer. Bu la defalee leneen lu dul lool rek, yow yaa ngi perte, yow yaa ngi perte, ndax yaa ngi koy jox sa alal, yaa ngi sonn, yaa ngi dem ci ay liggéeyam lépp te jàngalu la lislaam, doo ko gis, doo ko dégg. Léegi yaa ngi perte, ndax yowmal xiyaam dañ naan yowmal xiyaam laa la yaakaare, yowmal xiyaam moom amu fa. Kuy dimbali nit fii nga koy dimbalee ci teg ko ci siratul mustaqim. Wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim, loolu moo doon mission bi yonent bi. Waaye yowmal xiyaam gannaaw yoru fa dara, ndax wal amru yawma isin lillah, koo yaakaar ci barab boo xam ne yoru fa dara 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 dara, loolu kon boobaa perte pertement lay doon. Kon ku ànd ak nit ku nekk ci diine na nga ànd ak moom ci mu lay teg ci siratul mustaqim. Bu dul loola ànd ba amatul benn sens, amatul benn njëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam Yàlla xamal ñu ne nag lu mu rëy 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 daraja nag génnul ak basariya, génnul mbindeef, mbindeef dong la. Fi mu ne da ngay dégg ñu naan diw nit la ak leneen, daa am leneen lu mu àndal, mais nit dong la, nit dong la, nit moom nit dong la. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla def ne qul innama ana basharun mislukum, nit laa ne yéen, nit laa ne yéen, damay lekk, damay naan, damay feebar, damay am soxna, damay am ñàkk, di am lépp, nit la, du ma nit ak leneen. Teqale bi kay mooy yuuxa ilayya, dañ may wax yu rek, mais mbir muñ ma wax yuwul mu ne maag yéen a ci yam. Saa bu wax yu gi arrêté itam nit la, maag ñëpp a yam. Wax yu gi itam moomu ma ko, santaane bi Yàlla bu ñëwee santaane bi ci man maa ci jiitu, dama koy jëfe ngeen jëfe ko. Kon nit moom nit dong lañ koy jàppe, amul nit ak leneen. Waaw, annama ilahukum ilahun wahid, ndax nit ak leneen ji liñ ciy jublu, leneen ji mooy cëri Yàlla yi am na lum ci yor, am na lum ci yor, loolu lañ ci bëgg a wax. Ndax su génnee nit rek léegi Yàlla fi sës, cëri Yàlla yi la ñuy bëgg a wax ne am na loo xam ne yor na ko ci. Foofu dañu fi tuddaale ñi nga xam ne dañuy woote wahdatul wujud, ak def bi nga xam ne dañuy wax ne maanaam nit mën naa jaamoo jaamoo jaamu Yàlla ba Yàlla wàcc ci biiram, wala mu fab ab cër boo xam ne da koy def ci boppam. Aqida boobu du aqida islamique bu wér, aqida kufru la. Yàlla jotewut ak jaamam yi dara, kenn ku nekk jaamam nga, amul dara lu muy wàcc ci yow di la ko jox ci nguuram gi, ñëpp ay jaamam dong la ñuy nekk. Kon aqidatu wahdatul wujud, jàpp ne nit ki mën naa jaamoo jaamoo jaamu Yàlla ba tax mu nekk am ci cër Yàlla yi dara. Ñuy jéem a taawil hadis boobu yonent bi doon wax naan Yàlla nee na sama jaam du deñ di ma jege ci ay naafila ba ma mujj nekk bëtam bi muy gisee, mujj nekk noppam bi muy déggee, mujj nekk loxom bi may laale. Loolu la ñuy jàpp ne ñoom nit ki mën naa jaamu Yàlla ba léegi Yàlla la moom ci boppam sax day far nekk Yàlla. Fekk na hadis boobu du loolu, dana jaamu Yàlla ba wéetal ma ba duutuma booleeg dara, ba lu muy gis lu nekk sama santaane ak sama ndigal la cay xool, lu muy dégg lu ne sama santaane ak sama ndigal la cay déglu, lu muy laal lu ne sama santaane ak sama ndigal mooy tax mu laal ko, lu muy bàyyi itam noonu la koy laale. Loolu la hadis bay firi, waaye tekkiwul ne day yor loxob Yàlla di jëfandikoo ci loxob Yàlla, wala di xoole bëti Yàlla, wala di jëfandikoo noppi Yàlla. Loolu moom abadan amul. Jaam bi moom jaam rek lay nekk. Waaw,